Karim bu toog xool xool comportement am, xool boppam, dina ne man mii de, wax dëgg Yàlla, lii ma def nii, est-ce que jaadu na? Nii ma mel nii, est-ce que jaadu na? Waa léegi ma laaj leen tey, li ko dal nii, li ko dal nii, daa ñuy waxante dëgg. Nit ñi, tabaski bee ngi ñëw, est-ce que nit ñi dañ am jotam? Kenn amul jotam, kenn amul jotam. Prince mënu la faa jëlee te chaque jour nga dem topp ko. Bu doon man mii maay bëre, wala nañ jël ki ma gën a yeb sax muy Modou Lo, wala keneen ak keneen muy bëre, man na am sax ñoom duñu Modou Lo du ñoom, mën na am, waaye amul kenn ku ko jar laa lay wax nii ci kaw àddina. Ngay mbër, muy président, muy politicien, kenn waru laa gënal sa bopp. Mariam Naar, kenn waru laa gënal sa bopp, looluy dëgg. Ay zemb rek toj, ay kaay ma toj sa xaw ma lan ak lan, yu ñàkk fayda yoo xam ne nii amul benn njariñ. Def naa ci benn vidéo, damaa romb benn vidéo keroog, Yàlla mi ma tim xam na ko lu tax ma def vidéo boobu, xaw ma ko, mais bi ma gisee ndaw si di wax rek, ma ne naa ko teg, naa ko defar pour nit ñi déglu leen ko, xam li mu wax ngeen wax ma ko. Te jigéen la de, barke Sëriñ Babacar Sy, sama vidéo yi xoolal.
Naka tey?
Nice kay.
Mu ngi baax.
Mi ngi baax, waaw.
Tey yéen a xew la de.
Ñoo xewle, balaa dara di xew, doguma la ne Yàlla bu la dee dog.
Waaw.
Koñu Lac Rose daa jóge ba Grand Dakar. Ale yaa cikiri caacoo bi yàgg daw làmb. Mais Prince day daan dañoo ndem.
Jigéen, jigéen ay wax de, barke Sëriñ Babacar Sy, jigéen ay wax. Aliya cikiri coow, loolu mooy lan? Ay ku ko xam na ma ko wax, ku ko xam rek wax ma luy aliya cikiri coow mooy lan. Mais am na loo xam ne nii nit dafay jéem a am, day jéem a am. Gis nga nit.
Wala yu xaar ba be giri di sage bisa pere la min cokim mala ndigu lawal ndeyam wala yow.
Dégguma la.
Ragaluma yore yu xaar ba ber giri di sage pere la min cokim.
Lan mooy lii? Alala yaa xaw ma lan min cokkin mooy lan? Nañ waxante dëgg, bokk ak genre nit ñi sax gàcce la. Xarit am ko xarit gàcce la, wallahi lazim. Am leen comme xarit àndandoo gàcce la ci nit. War naa toog sax bu seetaanee sa bopp sax, barke Sëriñ Babacar Sy, nga toog nga ne waaye man mii, man maay wax nii ay di daggal saaga ndey. Man su ma déggee kuy saaga ndey, gis nga, parce que am na loo xam ne nii, gis nga, nit dafa am loo xam ne nii war naa génn ci sa bopp, war a xalaat ne xaaral ma xool nan laa mën a def pour mën a yokk, xoolal nan laa mën a def pour jéem a am dara, nan laa mën a def pour jéem a avancer sama àdduna. Mais nii nga toog nga teg ci ngay jigéen di wax yenn kàddu yi, yërëm ñeel na la.
Mais yow doo doomu ginnaaw raay?
Doomu ginnaaw raay la, nice. Mais dama jóge ba Grand Dakar, lépp làmb. Samay mag a ngi fi tamit. Yaay sib. Barki Sëñ Touba, dama mës a cub sama drapeau, dama ko mës a peinture. Prince ndeyam seul.
Gis nga, dama koy wax. Yéen ñi may seetaan, am nañ seen fulla ak seen fayda. Xam ngeen lu tax? Ndax am ngeen temps ba toog di ma seetaan. Xool leen li leen di avancé loo ngir Yàlla ak yonent bi. Balaa ngeen koo xam li may wax nii, dama bëgg rek bu leen xool sama jëmm, mais ngeen déglu rek li ma wax noonu. Xool leen yéen ñi may seetaan ak ñiy bind, la nga def démb lan la? Man xam naa li ma def démb. Xoolal la nga def démb, est-ce que am nga loo ci gagné? Seetal lan nga ca gagné. Boo ci gañewul dara, am nga pertement. Weer bi yëpp la nga def, xoolal weer bi ne ah man de mois bi ba mois bi, mois bi lan laa ci def, lan laa ci am? Boo ko xoolee xam ne gisoo ci benn avancement, ba ko dem seeti leneen. Bu leen xool sama jëmm ji wax de, xool leen li ma leen wax rek. Yow xalaatal ci sa bopp ne man mii di bind nii, xaaral, Mouhamed mi ngi wax, waaye li mu wax nii, xaaral ma xalaat, waaye man démb lan laa def, weer wi lan laa ci gagné? Boo ko defee rek, barke Serigne Babacar Sy, avancé. Ndax doo bëgg mu dal la. Say moroom ñi ngi lay raw, say moroom ñi ngi leen di raw.
Yàlla mi ma tiim xam na ko. Adduna bi balaa nga xam ne sa gis nga nii nga fi gis nii ñu romb la di la nuyu, soo ma romb ñu Mohamed ça va, ah jaajëf grand. Ay mag yu ñàkk a jom, ñàkk a fayda, ñoo xam ne ñoo ma mag fuuf, mën nañ maa jur, te buñ may nuyu ñaari loxo lañ may nuyoo. Man parfois jëppi sax dama da ngay toog ci restaurant di lekk, ah grand Mohamed ça va, yaa ngi ci jàmm, dooma dama leen di jëppi ba nga xamee ni la nga leen di may sax jëppi la parfois, parce que da ngay xam ne ni ku am jom ak fulla dara jotu la. Damay dawal sama oto, dara jotu la, nga war a am, nga war a dem liggéey yi nga toog di ñaan, parce que mooy genre ñii ngay dégg nii ñuy wax. Damay dawal sama oto ba romb ba dem côté Paris France, taxaw ci circulation bi, gis ab góor bu ne lëng taxaw ci circulation bi di ñaan barki salaatul fatiha. Man dama tiit jour boobu, ma gis ko mu taxaw naan mon frère tu peux me donner, ma ne ko demal nga liggéey, dara jotu ko, barke Serigne Babacar Sy moo ma ëpp. Ngeen di nit, ngeen di nit nga taxaw ci circulation France Paris, sol say yére, sol sa kap, taxaw ci di yelwaan ci oto bu ñëw nga yëkkati dara jox ko, laaj ko mu jox la dara. Ñàkk jom weesuwul loolu. Te laage woo dara jotu la, nga mën a dem seeti dara loo jàpp ba lu mu bon bon yow yaa ko amal sa bopp. France laa leen wax nii, Paris, billaahi laa leen giñ, bu fekkee ne waxuma li may wax amut. Ci circulation laa dox taxaw fekk ay xaw ma nag Sénégal, yaakaaruma mu nekk sénégalais nag, mais ki ma gis moom français la ma làkk. Lan moo ko fi jar? Ban njariñ la am? Ban njariñ la am? Dem leen ngeen liggéeyi, jéem a am dara, jéem a avancé. Àdduna bi nit ñi leen di raw. Fii wax ci fi nekk, topp nit amul njariñ, topp mbër amul njariñ, topp waykat yi amul njariñ, topp ay politiciens amul njariñ. Gis nga nit ki boo war defee la nga war a def ba pare, bal lool dem seeti leneen. Yow nekkal ci sa bopp, ndax ka nga topp mi ngi nekk ci boppam. Dama leen di wax li am. Dama toog di topp ab mbër. Dama toog man wax naa leen saa yu ma leen di jox exemple, duma leen di jox exemple ci keneen, sama bopp laa leen di jox exemple. Dama toog di topp mbër, dama toog di topp ab sëriñ, dama toog topp ab mbër, man ak sama benn xarit. Saa yu ñu toogee ñu topp, ñu toog ci buntu këram ba may doon xale, billaahi wallahi taalaay, ma toog ci buntu këram. Saa yu ñëwee daf ñu fay bàyyi, dañoo rek nuyu ñu ñëpp, ñu toog ci buntu këram, man ak sama benn xarit. Ñiy def loolu, ñiy def loolu, ñiy def loolu, ba benn jour booy bi ma doon toogal mu dem Canada, papaam yóbbu ko Canada, man ma nekk Sénégal, may dem di topp mbër mi rek di seetaan, di toog ànd ak yeneen samay xarit. Sama xarit boobu demoon Canada dellu si 2 ans après, mu dellu si indaale benn Mercedes, oto bu rafet. Booy bi bu ñëwee nuyu ma, ah waa jaajëf waay Mohamed ay. Mais bu ñëwee moom mbër mi, booy boobu ma doon toogal, booy boobu lay ne coppet ci ñun, ànd ak moom dem lekk, dem naan, dem kaf, dem ree. Mais ñun foofu la ñu bàyyi, te man ak booy boobu ñoo toogoon. Ma dem laajte, ma ne yaay, mu ne ah, ma ne ko yaay, man daan mbër mi dama koy topp rek, mais léegi bu ñëwee diw day ànd ak man, du ànd ak man. Mu ne ah, ma ne ko waaw waaw. Mu ne ma diw lay ànd ak, ma ne ko waaw. Mu ne ma xam nga lu ko waral? Ma ne ko waaw. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma li ko waral mooy dama yow ak ki nga yow ak booy bee lan moo leen wute? Ma ne ko dara. Mu ne ma ankay am na lu leen wute, xam nga da doon toog ak yow, yaag moom defu leen dara woon. Mu ne ma mu dem voyage ñëw. Mu ne ah. Mu ne ma lu tax ma tax dafa am dara, dafay liggéey. Mu ne ko waaw. Mu ne ma demal wuti liggéey. Mu ne ma demal wuti liggéey, ndax yow ñoom moom li mu yow ñoom mbër yooyu liñ soxla booy bee ko yor, yow yoroo ko. Mu ne ma demal wuti liggéey, boo jugee dem wuti liggéey rek, ñoom la nga soxla yooyu am nga ko léegi, yow léegi soxlatu leen, ñoom ñoo leen di wut si. Yàlla mi ma tim nii la ma ko waxee, muy dëgg ju wér peñ.
Wir peng. Ma ne ah, mu ne ma waaw waaw. Mu ne ma demal topp leen, amul njariñ. Nit ki bu soxla loo li nga yor, bu li nga gis nga ñoom li ñuy soxla, boo ko yoree rek ñu topp sa ginnaaw. Ci jamono jooju laa dem takk sama ndigg ba Yàlla def sama papa yóbbu ma, ma dem liggéey. Man de amul benn waykat boo leen ma gis ma taxawa wala mbër moo leen ma man ku ma ci gis yaa ma soxla. Barke Sëriñ Babacar Sy, am naa ci samay xarit muy Papa Sow ak Modou Lo. Man ci man duñ ay mbër, samay nit lañ, ndax fi ñu jaar moo bari ba tey ba sànq ba suba. Waaye ñi ci des ñëpp ñoom koo leen ci gis ak man, Yàlla mi ma tiim ñoo ma soxla. Duma ci topp benn ginnaaw doomu aadama. Koo leen ci gis mu ñëw ci hôtel wala seet si ma, moom moo ñëw moo ma woo, waaye man duma dem seeti kenn wala di wax. Man naa dem nag seeti seetaan groupe, seetaan benn concert wala dara, waaye soxla ma dem topp la du am, parce que man topp ma ci loolu. Moo tax xool leen seeni njariñ yéen, ngeen dem wuti ko. Bu leen pet topp Mouhamed, bu leen topp benn doomu aadama bu leen di gis, ndax am na ñoo xam ne nii sama genre yii da nga leen di gis fii ci TikTok bi, nga naw leen lool naan ah Mouhamed mii Mouhamed la, te ñoo xam ne ni boo leen jegee xeeb leen. Am na ñoo xam ne ni buñ la soree nga naw leen, waaye buñ la jegee rek nga xeeb leen. Kon bu leen jéem a fan kenn wala di nawloo kenn. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Bëggal sa bopp, toppatool sa bopp, amal li nga bëgg am yow, yor ko, jéem a avancé. Lii ngeen di gis yëpp deuxième la, barke Serigne Babacar ci deuxième la. Xam nga Mariam Naar mii muy jigéen war a am kilifa, tey nga fekk ko mu toog ci digg góor ñi naan day zembre, day xawma lan ak lan, sama maama ma yar ay zibri zagara xawma lan ak lan, nga toog fa di wax wax yoo xam ne nii la ngay wax amul kenn amul kët. Tey yaa ngi nii nga ne sa yoon nekku ci, waaye am nga ay xarit yoo xam ne 2 heures du matin la ñu ñëw sa kër, 4 heures du matin ci jigéen. Dugal nañ la ci problème boo xam ne ba ngay dee doo ko fàtte, ndax vol organisé loolu moom leneen la. Yàlla nañ la bàyyi nag, waaye buñ la bàyyee nga jàng ci, ndax àndandoo yi amul benn njariñ. Kaay leen ñi déglu ki nga xam ne nii moom mooy sëram. Déglu leen sër bi li mu wax.
Mais xam nga nag boo xawee mooy lépp lu ñëw dañ lay laaxaale, te Marème moom looloo ko xaw a dal, dafa xaw a am tur. Waaw, moo tax lépp lu ñëw dañ ko ci mën a laaxaale te fekk ne moom yëgul ci nit. Mais noonu rek la demee. Mais li des moom mënuñ ci wax lu bari, ndax loolu rek lañ mën a sukkandiku ci, ndax ci loolu rek.
Dañuy déglu ki nga xam ne nii moom mooy rakk ji, ngeen déglu lim njëkk wax.
Waaw, ndax loolu la.
Kon nan la demee?
Waaw, lim demee ci comme niñ ko amee rek ak niñ ko déggee rek, noonu lañ ci mën a, ci loolu lañ mën a sukkandiku. Waaw, ndax dañuy Marème ñoom dañoo demoon boîte soirée vers 2 heures du matin, ci liñ mën a jàpp ci source yi liñ mën a am. Dañuy ñoom Marème Naar ànd ak ñaari xaritam yoo xam ne Grand Yoff lañ dëkk. Léegi ñaari xaritam yi dañoo yor buveur li, léegi moto bi ñoom dañ ko def À3. Léegi bañ ko defee À3, léegi Marème Naar ñoom ñu déposé Marème Naar këram Géejawaay vers 2 heures du matin. Léegi bañ ko déposé këram vers 2 heures du matin, ñaari xaritam yooyu ñoom ñoo wàccaat. Ba ñu wàccaatee suuf, wàccee ci parking bi, ci liñ mën a sukkandiku, nee na ñaari xaritam yooyu ñoo wàcce ci parking bi. Ba ñu wàccee ci parking bi, gis fa benn moto. Léegi bañ gisee moto bi, ñoom ñu damm baar bi. Léegi vigile bi moo wàcc, moo yéeg ci kaw, fekk Marème Naar ci kaw, fëgg ko. Da ba mu ko fëggee daal ni ko, ci liñ mën a sukkandiku, daal ni ko sa ñaari xarit yi fi wàccee ñoo damm baaru benn moto, te moto bi ki ko moom benn policier la bu nekk wàqi naan police wàqi naan Nimzaat. Léegi ba mu ko waxee loolu, Marème Naar moom it jaaxle na, ndax moom yëgul tinut. Léegi nee nañ ba Marème Naar wàccee tamit daal di jaaxle. Léegi waa policier yi bañ toppee enquête bi, ci lañ jafee Marème Naar.
Dafa am loo xam ne nii dama bëgg ñu xam ko, mooy dafa am lu mu wax, dafa am lu mu wax. Te gis nga nit Boo demee ba nga xam ne nii yaa ngi wax wax loo xam ne nii peut-être xam nga ko wala xamoo ko. Jigéen lu muy dox bay dox 4 heures du matin, 4 heures du matin, ci dara xewut. Maa ngi lay ziar bu baax, sama frère. 4 heures du matin nga ànd ak ay nit ñoo xam ne nii dañoo ñëw ci sa biir kër. Ñooñu duñu ay àndandoo ñu baax. Dugal nañ la ci tooxa doona goo xam ne nii ñoom kenn xamul leen, yow yaa yow lañ xam. Xam nga nan nga koy xamee? Ndax gis nga ñooñu seen tur nekkul ci soleil bi, seen tur nekkul fañ taf. Yow la ñuy jël wax la Marème Naar ak ñam àndaloon lañuy wax. Tey man lu ma mën a dal, man lañ doon taf. Bu ñu mën a waxee dañuy wax ah Mouhamed moom la ñuy wax ak ñam doon ànd ak. Bu la Yàlla mayee tur, dafa am ñoo xam ne nii ànd ak ñoom rek problème la. Da ngay war a seppi say àndandoo. Nit ku baax day xool ñan la war a ànd ak, ndax suba lu jar a sóoraale la. Man duma ànd ak n'importe qui. Man duma dugg benn oto n'importe qui, parce que tey su ma duggee oto jàmbur muy jaay lu bon, ñi fekk fa lu bon ci biir oto ba, bu boobaa buñ ñu jàppee dañ may wax Mouhamed ak ñam àndaloon jàppee nañ leen lu bon. Moo tax pour nit invité ma këram ma ñëw problème la. Nit na ma dugal sama oto, day fekk ma xam la bu baax a baax a baax a baax nga ndokk sama nit. Moo tax nit war a xam boppam ci lu bare bare bare, ndax kii nee na ko dafa ñëw 4 heures du matin ci këram, ay ñaari xale yu jigéen, yow nga ñetteel leen. Lan mooy ndeyu nga fekk moto jàmbur damm leen yóbbu ko te ngay jigéen? Xanaa war ngaa am fulla ak fayda goo xam ne ci yow ku la gis bëgg la. Jigéen gu baax war naa toog ne ay nit dafay toog sax. Am na ñoo xam ne nii da nga leen di gis rek bëgg leen a jege, ndax seen melokaan, ndax ni ñu mel rafet wala mu ñàkk rek, mën nañu sax ñàkk bañ a rafet, mais seen melokaan, seen yaru, seen teggin, seen jëfin, seen doxin, nga ne ah kii de wax dëgg Yàlla. Mais nit ki am benn comportement boo xam ne nii ku la gis nee na cam, loolu baaxut. Nit ku nekk war naa xam lenn ci moom, mooy muy xalaat subaam. Kenn ku nekk, man ak yéen wala kenn ku nekk ci ñun war naa xalaat subaam. Nit boo xalaatee sa suba, looy def war nga ko xoolaat. Man de maa ngi def lii, waaye suba est-ce que lii may def nii dana ma jariñ suba? Am na àndandoo yoo xam ne nii jëluñu ko, bu leen bu kenn ànd ak ñoom. Am na ñoo xam ne buñ la waccee bàyyi la, santal suñu borom bi bu baax a baax a baax. Ma ne am na ñoo xam ne buñ la bàyyee, santal bu baax a baax a baax a baax. Bul rëccu mukk ci wala mer mukk ci nit ku la bàyyi. Yàlla lu mu def moo gën. Moom tey mi ngi ci kaso ba, dugg fa, ñeneen ñi def leen mandat dépôt. Ñam doon àndal ak ñam doon àndal, est-ce que am na kenn ku koy dimbali tey? Kan moo koy dimbali tey? Ñen ñoo koy dimbali tey? Ay mbokkam rek ñoo ci sonn, dem di ko seeti, ñu teg ko ci bërëb boo xam ne nii xamul kañ lay génn. Ka yor décision wi mënoo koo gis, mënoo koo xam. Ngeen nga sonal say waajur. Tey nga am jafe-jafe boo xam ne yow rek, yow rek, Yàlla rek ko xam. Yaa def wala defoo, wallahu aalam. Waaye war na laa jàngal ba beneen yoon boo ci génnatee nga mën a xam. Damay wax ne ni nit ki naan c'est pas la première fois nga dugg kaso. Waaye war ngaa xam. Man de sama xalaat la. Nit nag dafa am loo xam ne nii moom moo ko moomal boppam. Man nag dafa am loo xam ne nii duma ci dugg. May wax ne képp koo xam ne nii am nga sa xalaat Ci comportement nit ki, muy question boo xam ne dama ko posé: supporter, buzz wala banditisme. Donc ku ci am xalaatam mën nga yéeg, ñu yéegal la. Comme parfois nit ñi dañuy wax ne Mouhamed du yéegal kenn, et ma yéegal nit ñi, kenn ku nekk wax ci xalaatam. Ma bàyyi modérateur yi, ñoom ñu yéegal leen. Modérateur yi ñu ngi ci suuf, modérateur yi mën nañoo yéegal.